Waaw, salaamaaleykum, ñoo ngi taxaw ak promoteur Kandji, le promoteur du troisième millénaire.
Ancien.
Waaw, yow da ngaa bàyyi tëgg làmb wala nu mu demee noonu?
Waaw, xam nga làmb nag, Iba, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga xamante ne bi ñoo ñu seetaan à travers chaîne bi. De vraiment di rafetlu lii parce que yow da nga bokk ci nit ñi nga xamante ne suñu jëfee ci làmb, dañ ci war a jëf.
Dëgg la.
Suñ ci waxee, dañ ci war a wax. Ndax ba làmb di làmb, nga fi nekk yor journal, di jàppale ay promoteur ci lu ma xam. Donc ngay nit boo xamante ne bi damay wax ne chaque jour làmb li ko yàq mooy ki wax te wër te wax.
Ki wax te waratu wax.
Ak ki jëf te wër te jëf.
Ak kii jëf te waratu jëf.
Les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Tu fais partie des hommes qu'il faut à la place qu'il faut.
Les hommes Est-ce que
Kon on touche du bois, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, defal la xéwal, di wax ne duñ wax ne bàyyi làmb moom bàyyiwuñu. Mais tëgg moom stand by nañ ko ba ci kanam a kanam.
La moo la xiir ba nga da nga def stand by boobu, lu ko waral?
Non, xam nga nag tey boo nekkee ci mbir di ci nekk. Di ci nekk ba 15 ba fekk ci plus de 16 ans d'expérience. Des fois da ngay am liggéey boo xam ne moom nga yor. Moom ngay mujj nag nekk ca. Xam nga toppatoo ko.
Toppatoo ko.
Ngir liggéey boobu gën a ñoŋ. Ba pare làmb door a ñëw, parce que ñun làmb du suñu ay activité principale.
Dëgg la.
Làmb mooy suñ troisième occupation.
Dëgg la.
Donc occupation yi nga xam ne mooy première ak deuxième, su gënee tar, da ngay occupé wu ci yooyu ba am temps libre, door a ñëw ci làmb.
Doon ñëw. Yow, yan difficulté nga doon rencontré?
Non, man à vrai dire nag, wax dëgg Yàlla, am làmb dem naa ba à un moment donné. Li ma ci gën a naqari mooy joxu mbër billet.
Mooy lan?
Balaa nga cee jotaat presque yow làmb ñun ba ma koy tëgg dëggantaan. Da nga daan toog sa gisee jaay loo xam ne rek say frais yëpp dina ko mën a couvrir. Léegi nag dem na ba làmb jamono xaw ma jamono xaw ma laa mën a waxee. Doxee noo xamante ne bii làmb boo ci génnee xaalis rek pour nga dajalewaat, c'est tout un problème.
Surtout
Beneen bi ci des mooy da ngay xool ne temps bi ma ciy concentré, su ma ko concentré wu ci sama liggéey, dinaa ci am trois fois plus que li may am ci làmb. Donc mieux vaut nag nga day xaaral ma concentré wu ci sama liggéey, parce que làmb nag man dama ko jàppee woon comme place bi ma yor di jaay.
Dëgg la.
Su doxee mu kon, su doxul ma tëj.
Ah, dëgg la. Est-ce que làmb mu ngi dox?
Non, làmb képp ku ne mi ngi dox rek xamul, parce que mbir mi du question woote nit ñi ñëw. Du question supporters yi ñëw yuuxu ñaar dem, déedéet Iba. Da ngay gis làmb am. Commencement bi day fees. Balaa ñoo siffler grand combat bi, kenn du fi nekk.
Kenn du fi ne.
Ça veut dire que ni ñii ñëw làmb intéressé wu leen.
Dëgg la.
Iba Kane mii bëree leen intéressé, bu Iba Kane bëree rek ñoom dem nañ seen yoon.
Nañ seen yoon.
Affaire bi du loolu. Man bi may tëgg làmb, dama daan def ay mécénat, lutte contre le paludisme, lutte contre la tuberculose. Làmb dafa doon sport boo xamante ne bi dafa am ay messages yu ñu war a véhiculer. Ndax ñun dañu ne ay porteur de voix lañ, mais lan mooy porteur de voix? Porteur de voix mooy nit ki yore voix, di ko porter, mais nag porter ko ci luy jariñ nit ñi.
Dëgg la.
Du ñëw rek tëgg sa làmb, def sa poste, dem sa yoon. Dañu war a jaarale ay message ci biir. Insécurité bi ñuy gis ci dëkk bi, violence bi ñuy gis ci dëkk bi, nan la làmb mën a porter benn combat boo xamante ne ñun dañuy bokk ci ñuy contribuer ci li nga xamante ne bii mooy souci wu réew mi wala liy développer réew mi. Mais c'est pas que ñun dañuy tëgg làmb rek ñëw dem def suñu poste. Après loolu mooy tax ñun ni ñu jàppee suñu bopp ay privé, moo tax nit ñi di ñëw ay privé.
Est-ce que lu ñuy wax làmb facteur de développement nag, ànd nga si?
Làmb doonoon na facteur de développement. Mais pour l'instant, xam nga Iba, damay wax Xaadim Samb, damay wax benn baat bu ma ñor. Làmb balaa ñuy wax li muy def, nañuy wax dégâts yi mu def ba pare. Iba, yow durant li nga nekk journaliste ba ni nga bàyyee, ba ni nga nekk ba nii may wax ak yow nii, ñaata promoteur nga xam yoo xam ne waxuma la sax ñoo xam dañuy yàgg génnaat, mais ku ñëw benn saison dawaat génn. Te mu wóor na ne dara génnewu ko lu jafe-jafe la am.
Dëgg bari na.
Léegi nag ñun ñu ci nekk dañoo waroon di xool jafe-jafe yooyu fan la. Iba, damay wax ne làmb laa gis ci sport bi nga xam ne da nga koy pratiquer ba bàyyi, on te déclare une personne non grata, waratoo cee wax, waratoo cee jëf, waratoo joxe sa xalaat. Dafa am ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci bande touche bi, doonoon manager, doonoon mbër, doonoon leneen ak leneen ba bàyyi. Ñooña seeni expérience dañ leen a war a jël jariñoo.
Jërëjëf.
Bu dee promoteur la, ñoom Aziz, ñoom Gaston, ñoom sëñ Moudou Niang, expérience bi ñu yor, ñu jariñ ko goney promoteur yi fi nekk, pour ñoom li leen dal ñoom ci expérience, ñu fexe ba ñi bañ koo dal. Mais loolu tamit day fekk nit ki li mu yor da nga koy jëli ci moom.
Dëgg la.
Mais boo toogee di xaar ku la mag fuuf ëpp la ci mbir mi xam-xam indil la ko, problème day am.
Lu tax promoteur jubóowuñu seen biir? Bëri ay association.
C'est psychologique.
C'est psychologique.
Waaw, ndax kenn ku ci nekk liñ la yaree ci biir kër gi, moom ngay génnee ci mbedd bi. Dafa am loo xam ne Iba, président Real, président FC Barcelone, bokkuñu intérêt ñuy défendre.
Déedéet.
Te bu Liga waxee loo xam ne arrangé wul Real ak Barça, dañuy àndandoo ñoom ñaar xeex ko ba mu jeex, ñu door a défendre seen ay intérêt.
nekk benn.
Mais loolu nag c'est psychologique.
Faute bi ci kan la?
Faute bi mooy nit ki ak ni ñu ko yaree. Iba, kër gi nga yor sax jur say doom, du ñëpp nga déggoon.
Dëgg la.
Mais xam nga ne maa leen yilif, xam nga ne maa leen bokk jaboot.
Dëgg la.
Làmb ñun fi ñu waroon a njëkk a xool, biñ ne Matar Ba mooy tànn kii doon président CNG, laa ne non, y a un très grand problème, parce que ñun mbooloo mi ñu toll ak li ñuy traîner, bu ñu meloon nañu war a mel ci àndandoo wala juboo ci suñuy intérêt, non ñun ñoo
Kon Matar Ba waruñu tàllal président CNG?
Non, c'est pas normal.
Waaw, pourquoi c'est pas normal?
Très bien.
Su fekkee ñun ñoo nekk ci làmb ji. Xam nga Matar Ba du ministre làmb.
Waaw.
Ministre des sports la wax.
Waaw.
Te y a combien de sports dans ce pays?
Bari na.
Léegi ñun ñi nga xamante ne ñoo tànnandoo. Ne ñun ñoo yore milieu bi. Iba Kane ay journaliste, Kandji promoteur, kii mooy mbër, kii mooy menal. Ñun suñ ñëwoon tey Iba Kane moo ñu doy.
Waaw.
Ndax gis nañ Iba ni muy doxalee malgré journaliste, xam na li xew. Day dialogue, day def nangam. Mais ñun buñ tànnee ñëw ne Matar kii ñu doy, Matar danaan ñu ay ca. Ndax jiitewut Matar, ñun la jiite.
Dëgg la.
Kon kay ñun buñ neloon nañ war a mel, ñun ñooy tànn njiit. Mais kenn duñu ko tànn.
Bira Sène, président CNG, satisfaire na la 2 ans mi mu def?
Waaw, xam nga lu tax mu satisfaire ma?
Waaw.
Dama gis mu privilégié dialogue.
Dialogue.
Léeg-léeg sax nit mu def dara, nga ñëw waxtaan ak moom mu bàyyi. Te loolu njiit dina ko def, ndax njiit du dëgër bopp.
Dëgg la.
Njiit du def lu mu ŋànk rek ne du ma ko bàyyi.
Dëgg la.
Ndax ñi nga jiite duñu ay xar. Te règlement bi ay nit dong ko def.
Est-ce que
Comme li am ci kaaw Mama Lamine. Loolu note la boo xam ne ñoom dañ ko ci war a jël, boole ko ci li ñu war a jël ci comme règlement à l'avenir.
À l'avenir, waaw.
Ndax loolu bokkul ci cas de force majeure. Mais mbër moo xamante ne ab seexam moo joteeg nit, ñu ne moo rey nit, ñu téye mbër.
Waaw.
Mais loolu tamit cas de force majeure, ndax kii bu génn ci kaso mënut a bëri.
Mënut a bëri.
Te mbër mënuñ ko libérer 1 heure, 2 heures mu ñëw bëri lamb.
Mu ñëw bëri.
Donc yooyu nag c'est des choses yoo xamante ñun ñi ci nekk ak ñoom, bu loolu amee ñu ne ah, lii kat wax na dëgg, lii war nañ ko cee mën a boole. Donc bu ñuy defaraat programme nañ ci boole nangam.
Est-ce que mën nañu gëm ne promoteur mën nañu nekk benn? Mën na nekk?
Non, Loolu mënul nekk.
Mënul nekk.
Li may gis nii nii nii, day gën a empiré wu.
Day gën a empiré wu.
Mais mënul nekk. Te Iba, loolu dara waral lu psychologique rek.
Mënul nekk.
La psychologique. Gis nga Iba, làmb dafa war a am ay séminaire yoo xamante ne dañu war a wut ay nit. Tey Gaston Mbengue, sëñ Modou Niang, Abdou Aziz Ndiaye, Luc Nicolaï, ñuy former ay promoteur. Ñu ñëw benn séminaire boo xam ne Kandji da nga bëgg a nekk promoteur, ñu ne waaw. Ñu pour être un promoteur il te faut ça, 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 ça. Làmb rek laa gis koo xam ne 300 000 nga yor doon promoteur.
Doon promoteur.
Léegi milieu nag bu fekkee encerclé woo ko ba ñàkk ko ba du ku bëgg a dugg dugg. Mais ku ne day rul ñàkk dugg.
Dëgg la.
Te kenn ku ci nekk idée ba mu tax a jóg. Am na ñooñu dañuy ñëw pour liggéey. Bu ñu amee xaalis toog, bu ñu amul xaalis dem.
Dëgg la.
Am nañ ñoo xam ne passion la ci ñoom, dañ ko bëgg.
Dañ ko bëgg.
Am nañ ñoo xam ne tour lañ ci wut, ainsi de suite, ainsi de suite, comme tous les sports.
Modou Lo Ama Baldé dina am?
Ah, dans la vie de faut jamais dire jamais. Te suba daal nañ ko bàyyi ak suba, waaye daal coow yi ma ci dégg ak gendarmerie yu ne yu këmul. Vraiment lamb ju compliqué leen.
Mu compliqué.
Te it nag loolu lépp moo Iba. Sénégal day ba dara xew rek, ñu jël ay enseignement.
Waaw.
Gis nga, c'est un moment de paix qu'on prépare la guerre. Yii dafa war a nekk yoo xam ne dañ ci war a tirer ay leçons yu sévères yoo xamante ne dans l'avenir pour combat yii di ñëw. Mais du Modou Lo Ama Baldé kese, ñaata combat nga fi seen ñu jàpp bañ ne suba la làmb ji, gannaaw suba la làmb ji, mu yàqu.
Mu yàqu.
Su doon ay sanctions yu lourd daf ciy tege, wala bu doon bu làmb ji jaaree dañuy xool suivi bi, lu ko waral, li tax mu def ko, nañ fexe ba yii du am. Mais Yàlla mën naa dogal dootu am. Mais bu fekkee dañ naan yàqu na, yàqu na rek, promoteur bi xool nu mu def, mbër mi xool nu mu def, soit on le dédommage, soit on le dédommage pas. Après keneen ku ne c'est toujours comme ça.
Dernière question piège: Balla Gaye 2, Gris Bordeaux, kuy sa favori?
Ça sera un combat choc. Amul favori. Xam nga tax amul favori?
Waaw.
Ñoom ñaar dañu bëri 45 minutes.
Waaw.
Par point ñu yëkkati loxo Balla Gaye, loolu mënoo ci jox Balla Gaye favori.
Waaw.
Mais combat la boo xamante ni combat bu garaaw la ci Balla Gaye, parce que dafa am ci lu mu jóge, am lu mu wanewaat.
Waaw.
Gris Bordeaux nag, kenn ku ne xam ne c'est un fin bagarreur. Te ku ne xam na ne bu arbitre sifflé day dër xeex ak Balla. Li arrangé Balla nag mooy endurance, ndax combat bi du gaaw.
Du gaaw.
Xanaa lenn mu ñëw ëpp doole Gris Bordeaux fuuf ne ko dama la fi jël. Mais sinon combat bu yàgg bu metti ci moom lay bëri.
Looy wax si Iba Kane TV?
Ah non, mais yow déggoo li ma la wax, ma ne yow soo waxee wala nga def lii, dama naan sax dafa yeex.
Dafa yéex, dëgg la.
Ndax yow, man je suis venu dans la lutte 16 décembre 2006, début 2007. Man ak yow ñoo àndandoo ba suñu joon Yàllaay tey.
Dëgg la.
Kon yow soo ci jëlee télé, caméra nit, noo war na. Bëgg suukar nga, boo duggee ci saako suukar rek da ngaa ñibbi, waaye kenn yónniwul.
Kooku mooy Kandji, le promoteur du troisième millénaire.
Nañuy fexe ba ñiy wax ci làmb di wax lu mën a jariñ.
Waaw. Lu mën a jëriñ, jëriñ.
Mais pas ay téesanteeg xuloo par presse interposée. Yooyu amul njariñ. Te des animosités yoo xam ne suñu biir la en tant que humain, mais yooyu mën nañ ko denc. Mais yi ñuy génne pour muy njariñal làmb war naa mën a doon leneen yu du yooyu. Parce que man ma toog xas Iba Kane, yooyu amul benn njariñ. Iba Kane toog xas ma amul benn njariñ.
Mais est-ce que jël nga sa bâton de pèlerin jubale Pa Abdou Fall ak Dieye ak Laxaat yooyu?
Non, xam nga man dama ci nekkoon.
Waaw.
Daan ci dox. Mais des fois da ngay dox ba mu yàgg, da ngay xam ne lii ça semble quelque chose qui est impossible.
Waaw.
Xam nga nit ñi mun nañ séq ay jàmm, mais ànd kenn du ko forcer.
Kenn du ko forcer.
Ñi ngi déggoo, Abdou Fall ak Dieye ak Laat ñi ngi nuyoo. Mais nag xëy na ànd bañ àndoon mënatuñ ko ànd, loolu nag seen biir la. Da ngay respecté seen ay choix nag.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Merci.